نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun Sans Limites TV, votre site d'information. Ñëwati nañ seet si ki nga xam ne moom mooy Issa Dieye Fatim Pend Lat Suka Bengoone Gay Latir Fall Ndiaga Yaram Fall Amari Ngoone Sobel Cende Lak Birima ak Mao damel ma Samba Takko damel ma Xure Jokoli damel Samba Yaya Fall borom xel mun misaan la mu wax dafay am ndax Yàlla da ci ànd ak moom. Mbokk yi, ki ñu seet si nag moom mooy borom chiffre yi. Xam ngeen ni jàpp nañu date bi le 12 la, incha Allahu rabbi, talaata bi ñu jëm. Ñu ñëw seet si waat ko, bu ko defee itam ñu daal di ànd décortiquer chiffre bi nga xam ne moom lañ joxe, ndax dañuy génn Ousmane Sonko ci li nga xam ne moom mooy liste électorale yi ou pas. Lu ci mën di am, ñu ngi toog ak jëmm ju doy waar, borom ñuulaay bu jekk bi, tubarkàlla mi ci xam-xam bi. Bu waxee ren balaa waxaat déwén, waaye lu mu wax balaa semaine bee ñëw nga teg ci sa bët. Sang bi, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah. Ginnaaw bañ sante sunu borom wa jalla, julli ci yonentam bu tedd bi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, di ñaanal Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa, sunu borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér. Di ñaanal Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall mi toog jotaayu maam Cheikh Ibrahima Fall, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, ak mboolem njabootu Serigne bi ak mboolem xalif général yëpp ak mboolem waa jàngu bi. Di nuyu waa Sans Limite, di la nuyu Alburax, di nuyu sa caméraman, di nuyu mboolem waa diaspora bi ak biir réew ak bitim réew, mboolem ñi ñuy yàgg a suivre rek, ñu yàgg a sekk man ak yow ay révélation. Waaw, kon ñu tàmbali ci bismillah, di ñaan àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Jërëjëf sang bi. Ah, ñu ngi jëm nag ci bés boo xam ne ni mën nañu wax na dafay bokk ci histoire, ndax bés boobu ca la ñuy xam ndax kii di Ousmane Sonko dafay bokk ci élection présidentielle yi ñu jëm ou pas. Lu ci mën di am, jàpp nañ ko talaata 12 ci weeru décembre bi la ci atum 2023. Bu ñu ko doon décortiquer, sëriñ bi, lan la ñu mën a jox?
Waaw, jërëjëf Alburax, ni nga ko waxee rek noonu la demee, ndax bis la boo xam ne ñëpp a ngi koy xaar, muy bis boo xam ne nag ñun ci sunu chiffre rek, comme niñ koy faral di waxee, tama yàgg la ko wax ne la mbooleem décision yi ngay gis yëpp, dale ko ci CPI, di ñëw ba ci ay Sénat, di ñëw ba ci DGE, di ñëw ba ci Cour suprême, di ñëw ak mboolem décision yëpp rek. Yàggoon naa la ko wax ne bu ngeen gis ni président Ousmane Sonko am na ci ndam ci suba si, reetaan ci suba si la reetaan midi jooy 5 heures. Yàggoon naa koo wax te booba Cour suprême ak yooyu yëpp amaguloon. Waaye tamit ñu jàppaat ko le 12, mooy le 12 décembre. Kon day nekk 12 12e mois, mu jàpp 24. Léegi 2023 7 la, boo ko boolee lépp taxawaay bi 4 rek la lay joxaat. Tey yàggoon naa wax ni bu fekkee chiffre 8 la, dañuy wax chiffre 8 cat la ci moom, waaye bu dee chiffre 4 la, yàggoon naa lay wax ne la dafa am ay chiffres yoo xam ne chiffre malheur la ci moom, du chiffre bonheur. Léegi nag da ngay xam ni mbooleem ña muy jonganteel ak ñi muy sekkalanteel ak ñi muy xëccool, muy pouvoir bi, ñoom seen lépp ci calcul la, ci chiffre. Ñoom dafa mel dañoo xam chiffre yi nga xam ne chiffre cat la ci moom ak chiffre yi nga xam ne chiffre malheur la ci moom. Te loolu li koy gën a firndeel mooy la 4 4 bi nga xamee ni war na koo jàpp, ndax am na ñoo xam ne bu ñu déggee ñu ne chiffre mystique gu président Ousmane Sonko 12 si chiffre mystique am la, foofa ku jàngul misaan dëgg-dëgg wala xóotaloo teg ko ci ay calcul rek mën ngaa daanu. Ndax boo gisee benn 12 bi ne ah le 12 12 chiffre président Ousmane Sonko la, daal ne 12e mois, loolu chiffre président Ousmane Sonko la. Léegi foofu la ñuy daanoo. Fekk na booba 7 bi nga xam ne nag moo ko bootal di 2023. Léegi bu ñëwee dugg si rek day wëlbati affaire bi, dootul taxaw taxawaayu 12. Mais am na yoo xam ne nag mën naa bañ a nekk le 12, waaye boo jëlee lépp calcul ko mu des 12. Waaw, léegi nag da ngay xam ni 12 moom mooy 3 di chiffre président Ousmane Sonko bi nga xam ne moo waral bi may faral di wax. Am na suñu benn révélation boo xam ne ñëwoon nga kër ga, ñu daal di andi ni président Ousmane Sonko, boo seetee yaa xayu yaa xayoomu ci turu yàllam la 174, indi woon ne 111. Boobu biñ koy wax boobu parrainage bi joxaguñu Basiru, kenn waxagul 111. Léegi ñëwaat ba ci 129, ñëwaat ba ci 66, 66 di 6 plus 6 di 12, 12 di baatinu président Ousmane Sonko.
Waaye verdict bi daal ñuy xaar, di ko xaar muy le 12 bii ñu jëm, na gaa yi jugaat bu baax a baax te xam ne 4 yi nga chiffre 4 bi nga xam ne daal kii nañ ko, jàpp nañ ko daal, maanaam daw rek laxasu ci chiffre 4 bi.
Sëriñ bi, dañuy ñëw ci talaata, mardi 12 décembre 2023. Léegi ñu tàmbalee ci talaata, ñëw ci 12 bi, ñëw ci décembre bi, jeexale 2023. Bu ko defee ñii seetaan mën a comprendre exactement lan nga bëgg a wax.
Waaw, li ñuy bëgg a kii mooy da ngay jël date bi rek moo ci am solo, chiffre yi, numéro yi ngay jël. Comme niñ ko jëlee woon ci le 17 bi rek, xam nga le 17 bi noonu lañ ko indee woon ba ni 8 la taxawee, ne 8 moom chiffre.
Wala ñu waxoon ca la 17 bu yëpp nag yaa mujj am dëgg, ndax nag ñoom ba ñu seetee 17 dañoo jàppoon ne bonne nouvelle la pour Ousmane Sonko, waaye fa mu mujjee mooy mauvaise nouvelle, te toogoon nañ man ak yow nga wax ko.
Waaw, mooy ni ma koy waxee rek, nee naa moom man li ma xam mooy décision finale, xamuma ay constitution, xamuma ay code pénal. Man li may xam mooy chiffre, te chiffre dafa nekk loo xam ne mooy misaan. Ndax bu ñu ko waxee rek, yow boo ma dégluwul te dégloo ma xol wala parparloo, da ngay jàpp ne dañ maa jënd wala damay waxee pour farloo. Fekk na déedéet, buñ la atteloo ci misaan li Yàlla ne wa ahimul wazna bil xisti wala tuxsirul misaana, na ngeen di natt ci maanute te bañ di jeng, allah tadxaw fil misaan, bu leen di naxee ci misaan. Léegi yow bu ñu la seetloo misaan bi nga xool ba gis ni faveur président Ousmane Sonko la, osel wax ni faveur président Ousmane Sonko la, ndax loolu alxaq saabitun na histoire da leen di àtte. Tey boo nee faveur gouvernement bi la, muy faveur président Ousmane Sonko, sa wax day toxu. Te bu toxoo nag misaan du toxu. Xanaa borom misaan di parparloo te warul parparloo, wala ngay ragal commentaire, wala ngay bëgg lu neex gouvernement, waaw, wala ngay sóoraale loolu misaan nag. Moo tax misaan bi Yàlla du ko jox n'importe qui, te n'importe qui mënu ko na da ngay gis ni ku ñëw bëgg a dugg ci 18 misaan bi, bu parparloo rek day daal di weeru. Waaw, waaye nag bi ñu xoolee nattu ko ci maanu te dañoo gis ni faveur bi li tax ñiy jàpp bis bi jàpp ko ci le 12 boobu, 12e mois 2023, chiffre 4 bi rek dañoo bëgg taxawaay bi nekk 4, te 4 mooy quatrième président di président Macky Sall. Ñoom ñaar ci seen combat da ngay gis loolu. Loolu nag c'est pas la première fois. Ku yàgg xool sunu révélation, boo delluwaatee samay vidéo ba samay compte TikTok, di nga gis fi ma génnee ba yàgg a wax ne chiffre 4 boobu noonu wala 9 day nekk faveur président Macky Sall, te boobu ba léegi dara dindiwu ko. Waaye boo déggee nag ñuy wax loolu naan diw mi faveur diw la, pour ñeneen ñi nga xam ne nag ñooy beneen camp bi diw. Waaw.
Sëriñ bi, dégg nañ la bu baax. Maanaam chiffre 4 bi baaxul la ñuy xaar ca le 12 bi ñu jëm, nekkul nouvelle bu baax ci ñi nga xam ne ñoo féeteeg Ousmane Sonko. Léegi sëriñ bi, ñoom lan nga leen di digal ci loo xam ne bu ñu ko defoon tey wala ñu seet si la, lii nga xam ne moo war a bon ci ñoom nekk lu baax?
Waaw, loolu parce que li ko sabab rek li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax rek, adduxaa u yanfaxu mimma nazala wa ma lam yanzil. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne ñaan dana jëriñ ci lu wàcc ba noppi ak lu wàccagut. Loo xam ne wàcc na ba noppi, nga xam ne lii la, lii lañ ko programmé, lii moo war a xew, nga ñaan Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala ba mu wëlbati loolee waroon a xew ci safaan. Mooy comme li ñuy wax naan sarax ak ñaan dana jur deegu fomm. Waaw, léegi nag yonent saa salaam daal nee na même sax loo xam ne wàccagul, ñaan mën na ko fànk. Waaw, adduxa yanfaxu mimma nazala wa ma lam yanzil. Ñaan dana jëriñ jullit bi ci li nga xam ne wàcc na ba noppi ak li nga xam ne wàccagul. Mooy lu war a wàcc tey musiba. Mag ñi daa sàqlu sarax, wàccelu ay kaamil pour ñaan Yàlla balaa boobu noonu mu bañ a xew, wala balaa boo xam ne wàcc na ba noppi ñu ñaan Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, Yàlla sunu borom saafara. Lu mel ne corona bi mu xewee, taxawaay bi ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa am, xalifa bu tedd ba di sëñ Abdoulahi Thiaw Laay, yal na Yàlla yokk leeram, taxawaay ba mu ca amoon ak njabootu Seydina Limaamu, ak it Serigne Babacar Sy Mouhamadinil Mansour, lim ya mu joxoon ci am xawi yu latif ñu doon ko wédd, ak basmala yam ca joxe woon, ak lim yu bëree bëri, ak ñaan yi nga xam ne mag ñi joxe woon nañ ko, ñaan Yàlla corona bi jaaree fa daal di disparaître. Waaw, loolu nag mooy adduxa yanfaxu mimma nazala wa ma lam yanzil. Kon ñaan lu ne la mën. Moo tax ma naan doomu aadama bi warta xaddi, ndax li tax warta xaddi mooy doomu aadama bi da ngaa war a nekk si baynal xawfu wa raja.
Diggante yaakaar ak ragal. Waaw, da ngay ragal Yàlla ni muntaximu la, muzilu la, waaye nag nga nekk ci nag raja Yàlla barru la, latiifu la, rauf la. Moom Yàlla sunu borom aji baax la ba noppi, rahim la, Rahman la. Moo tax doomu aadama bi daal nangam mënta nekk wala di décourager, déedéet, ndax Yàlla bëggul ku tàppet nag. Ndax Yàlla waxoon Musa: ya Musa axbil wala taxaf innaka minal aminin, inni laa yaxaafu ladayal muxsaluun. Man Yàlla du ma ànd ak ku tàppet. Waaw, axbil wala taxaf innaka minal aminin. Am bu mu ne ko yaa Musa laa taxaf inni laa yaxaafu ladayal muxsaluun, bul ragal, man Yàlla du ma ànd ak ku tàppet. Gis nga buraax, booy wax ba amoo fit nga tàppet, Yàlla du ànd ak yow. Yàlla boroomu fit lay àndal. Yàlla bëggul ku tàppet, Yàlla bëggul ku ragal. Waaw, moo tax looy def rek boole ci ragal wala boole ci tàppet moom mën nga ni Yàlla suñu borom du ànd ak yow. Waaw.
Wala ngay sóoraale. Sëriñ bi, dañoo toog man ak yow, nga ne yow rek yaa mën a génne Ousmane Sonko ci jafe-jafe yi nga xam ne moom la nekk, ginnaaw Yàlla ak yonent bu tedd bi tubaarkàlla. Sëriñ bi, loolu dañ koy waxaat ba léegi.
Waaw, dañ koy waxaat ba léegi, ndax biñ ko waxee ba léegi mën nga ni gars yi dañoo toog fa ñu toog di xaar ay plan B, di xaar ay plan C. Te président Ousmane Sonko mel na ni mësoon na leen ko wax nag, ne leen daal bul gars yi ngeen di jonganteel, bu ñu bëggee créer benn mbir rek day am benn affaire bu ñu kii rek, benn boucan, waa taal dara, benn affaire ngeen di dem di topp ci affaire bi, diw tàq na wala dara, ñu jàllale la ñuy jàllale, def la ñuy def. Léegi li ñu war a xool mooy nit ki boo jayul nitu président Ousmane Sonko, mooy président Ousmane Sonko du ku nuy demal. Yàgg naa leen ko wax, amul plan B, amul plan C, du amul kenn, ndax nguur gi moom ci jëmmam la ko Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala def. Kon moom rek a mën a génn taxawal lépp. Waaye bu fekkee ni génnut moom, amul ay plan B ak Bassirou Diomaye Faye ak keneen ak keneen ko ñu fi mën a teg, mën nga ni jàllam moom du jàll, du jàll te du nekkal.
Ak ñoom ni ñu amee yaakaar bay parrainé.
Waaw, loolu yëpp mooy loolu rek. Xam nga stratégie rek, bu dee saa'ir bi moom, man damay wax ni xamuma saa'ir, mooy stratégie yi ñuy teg ci plat de jeu. Waaw, di créer loo xam ne ci mbiru politicien rek, mooy seen tic-tac yi ñuy def. Waaye man li may xool mooy décision finale ba lay xool. Man diw ndax nangam dana jàll wala du jàll, damay interroger misaan bi rek. Su ma defee sama calcul yi ba noppi moom jeex na. Ndax boo xoolee, nee naa la plus de 700 juifs ñoo doon xëy Amérique boobu attentat ba amoon. Waaye boo seetee bi attentat bi sax, boo ko xoolee 5 la taxawee, mooy chiffre 5 bi may wax ni 11 septembre, le 11 9e mois 2021. Léegi boo ko xoolee 5 rek lay taxawee, ndax 11 plus 9, da ngay def 11 plus 3 rek. Boo xoolee, boo ko boolee, mi ngi taxawaayu 5 rek lay taxaw. La 11, da nga naan 11, 9 bi moom tout le temps da nga koy dindi. Neuvième mois bi da nga koy dindi, ndax 9 moom booy def preuve par 9 wala ci xilmul misaani yi bi, 9 bi moom da nga koy dindi. Bu fekkee ne nag da ngaa nilaar ba mel ni man, da ngay jël 9, da ngay jël 11 plus 9 plus 3. Léegi nga tàmbali di ci moyen 9, da ngay gis ni 5 rek moo ciy desaat. Waaw, kon da ngay ñëw rek daal dina 5 la ci ko xam calcul. Ki nga xam ne dafa bëgg a conteste, bu jëlee tamit daal di def 11 plus 9 plus 3 it, bu ciy moyen par 9 it du des lu dul 5. Léegi taxawaay boobu nag di chiffre 5 bi dolli na ci li gën a xamaloon yahood yi, plus de 700 juifs ñuy xëy ci benn ñaari immeuble te benn juif rek moo ci dee. Ndax ñoom seen kii yi ñuy def, calcul yi ñuy def, booy seetit seen maanaam ñoom dañoo yor misaan, te Yàlla dana allahu lazi anzala al kitaaba bil haqqi wal misaan. Yàlla nee na sama téere bi, Yàlla mi nga xam ne moo wàcce téere alquran ci dëgg ak misaan. Kon alquranu karim li coow liy bëri bëri bëri, dëgg la, vérité la ak misaan. Misaan tamit mooy vérité rek. Tubaab bi sàcc ko ne preuve par neuf, ndax xàq wala misaan la wax. Xàq boo ko jëlee 108 la, mooy 1 plus 8 muy 9. Kon xàq muy dëgg, Yàlla muy vérité, 9 la. Boo jëlee misaan tamit, miim bi 40 la, yaa bi di zaay bi di 7, alif bi ko xëcc di 1, nun bi di 50. Boo ko xoolee 108 lay doon. Léegi 108 mooy 1 plus 8 mooy 9, moo tax ñu ne preuve par 9. Loolu dañ koo sàccee ci alxuraanu karim. Waaw, mooy misaan bii. Tubaab nee na lu la jaaxal interrogé 9, mu wan la vrai la wala faux la. Moo tax lu ma bëgg a xam rek, xanaa ma maanu ci wala ma ñeewantal ñenn ñi, mooy bu yàggee lu xew nga ñëw xool gis ni malheur la ci ñoom. Suba nga ñëwaat xool mu nekkaat malheur ci ñoom, nga waxaat leen ko. Bu ñettee la yaakaar naa doone Malheur la ci ñoom. Da ngay daal di maanu rek, daal di kii bàyyi ba procès yenn yi nga gëmm dem. Na bu ñu sañoon ña ñuy waxal bis bu nekk malheur, ndax faruñu, suba mënoon na nekk seen bonheur, ñu wax leen ni lii bonheur la ci ñoom. Waaw, comme bi Ayib Daffé demee di joxe kii bi, yaakaar naa dafa def la caution bi, dafa dem la 30, waaw, 11e mois 2023. Loolu boo ko xoolee 12 lay taxawee, 12 moom faveur président Ousmane Sonko la. Loolu moo lay xamal ni bis boobu noonu ki yoroon kii bi war a joxe mooy CDC la. Kooku mënutoon a def lu dul jox ko, da koy jox ba noppi jaan dem mu topp ci wattu bay daw. Waaye nag bu fekkoon ni tamit ñooñu ni nga xamee ni tey Ayib Daffé noonu la demee, xool bis boo xam ne dafa misaan keroog, dafa misaan ni mu xoolee bis bi nga xam ne faveur président Ousmane Sonko la, mu natt ko ba mu jekk, mu dem ne andil am ñooñu ne andil daal di ba noppi jox ko ba noppi mu taxaw def la muy def. Conférence de presse la def wala benn interview bu mu def ba noppi génn dem yoonam. Ba noppi waa ji doog a génn di réagir, luy yëngu lu nekk la ko yëngal moo ko ëpp doole. Loolu mooy misaan. Gouvernement bi tamit ci ni Ayib Daffé demoon ba am loolu, moom it tamit buy am procès te moom moo ko war a jàpp, noonu la ñuy xoolee ñoom bis boo xam ne tamit baax na ci ñoom. Waaw, pour nit ñi comprendre fa may waxee ni loolu du parparloo. Tey bu fekkoon ni waa kër président Ousmane Sonko yi ñooy tànnal seen bopp bis, ak ni ñu demee bay tàmbali di yeewu ci misaan bi, dañuy jàpp bis boo xam ne boo xoolee lépp rek 12 lay doon. Waaw, bu doon procès bi dafa taxaw taxawaayu 12 comme bis boobu Ayib Daffé demoon, kon damay mën a taxaw fii ne leen président Ousmane Sonko du dugg, ma kenn du ko baare, dañ koy jox ay kayitam te day bokk far la force. Waaw.
Jërëjëf sëriñ bi, ñu ngi bëggoon a taxaw ci le 12 bi, waaye nag élection présidentielle la ñu jëm, candidat yi bëri nañu. Sëriñ bi, kan nga gis na biddéewam moo gën a fenq?
Waaw, xam nga li ma waxoon ci benn kii rek, nee naa leen dañoo xeeb Amadou Ba. Te Amadou Ba moom gaa yaa ngi defantu, gaa yaa ngi waxantu, waaye moom ñoom ñi ngi def. Ndax fu mu ne nii xanaa 16 bi ñu damm ko wala ñu yëngal ko, waaye bu doon luy toog la dañ naan Amadou Ba toog na ba noppi. Waaw, Amadou Ba macha allah, moom mi ngi ay nitam ñu ngi jéem a xool nu ñu koy def pour samp ko ci baatin. Te it ñu ngi ciy liggéey nu ñu mën nag. Ay waa këram mu ngi may dégg, moom mi ngi may déglu. Guddeeg bëccëg peru kurus yaa ngi dal, mbir yaa ngi ñëw, sarax yaa ngi génn, lépp a ngi génn pour mën a toog. Waaye coow li fi mu nekkaat it am na beneen camp boo xam ne ñoom it ci ñu ngi samp président Macky Sall ngir bëgg président Macky Sall bañ a dem, affaire bi bañ a nekk Amadou Ba, président Macky Sall toog. Loolu it soxna sang may dégg, président mu may dégg, ñëpp a ngi may dégg, ña nga ca ñaan boobee tamit. Waaw, parce que misaan bi da ngay toog di misaan di gis loo xamee ne fii ci Sénégal xanaa looy maanu rek, li ñu naan mag bu bankoo ci xottu kenn du ko feeñal, loolu moo ciy nekk. Waaye kër ya ñu tëjoog barab ya ñu nekk ak yooyu yëpp, man fii ma toog laay toog xam lépp ba ànd ak dogalu Yàlla.
Kon daal gis nga kay dugg ca palais ba.
Waaye gis naa lépp ba ànd ak dogalu Yàlla. Waaye daal li wér te wér mooy guerre mystique bi daal mi ngi ci diggante président Ousmane Sonko, ay nitam ñi ngi jéem a xool di ñaan. Waaye président Macky Sall it ay nit la ngi toog ci baatin, maanaam di ko jéem a samp ngir mu bañ a dem.
Ngir mu bañ
Ndax ñoom seen gisin mooy président Macky Sall moo baax ci réew mi, ñuy toog ci wàllu baatin di ko liggéey. Am ñeneen ñoo xam ne tamit ñu ngi toog ci wàllu baatin di samp président Amadou Ba, maanaam ngir président Amadou Ba toog.
Toog.
Waaw, moo tax léegi guerre mystique bi moom ci ñaari côté yooyu foor na ci. Moo tax léeg-léeg da ngay gis koo xam ne dafay wax ne président Macky Sall fan yi lan lay la, maanaam tàngaay bi mu tàng.
Tàng bi mu tàng.
Waa tàng bi mu tàng, fekk na li koy waral mooy gis nga kurus turu Yàlla, bu fekkee wedd bi dafa ëpp sarax bi. Loolu ñuy jëfandikoo kurus, mboolem ñuy jëfandikoo kurus xam nan boo gisee nit mel benn melokaan rek te ne borom kurus la, foo ko fekk muy ree, am jàmm rek, du soppeeku benn, du am benn jalaaliya bu mel ni comme li ñuy wax ne diw dafa am rab wala diw da day jékki-jékki tàng jër. Foo gis kuy jékki waa mel ni comme genre xabtal, fekk na xabtal ñu def la lu bon ba xabtal la dafay am, mais ñu defal la lu baax ba nga xabtalu dafay am.
Ñu naan xaftal xaw ma.
Ndax ki nga xam ne borom kurus la, saa su weddee dafa war a génne sarax, su génnewul sarax da nga koy gis bis boobu day tàng jër. Loolu boo demee ci Samsul Maxaariful Kubra, borom téere ba da ko fay jàngale. Boo demee ci man baxu usulul xikma bi muy wax maanaam njëriñul wedd, dafay wax ne saa boo demee ba nekk saaxibul xaal, saaxibul xaal nga ànd ak benn sa xaal boo xam ne dafa nekk ci yow, da ngay saraxe, boo saraxee da ngay daal di giif. Loolu mbooleem sama soxna mi may seetaan xam na loolu. Gis na ne bu ma nekkee ci digg digg wedd, da ngay gis ne léeg-léeg da ngay soppeeku ànd ak benn tàngoor bu ne ci yow.
Loolu bu xewee bañ na ko ba dafay génn sarax, wala mu ne ma tee ngaa saraxe, dafay mel ni saraxe woo, da la koy rappelé nga génn dem sarax. Te mbooleem ñiy jëfandikoo kurus yëpp xam nañ loolu. Waaye boo gisee koo xam ne danaan waaw biig damaa fanaan ci der bi, nga gis ko doo gis mu jékki-jékki tàng jër, xamal ni kooku moom day reeree ginaaram, Jaañ la sant wala ndooy wala mbeng, day reeree ginaaram rek pare toog nelaw ba waaw daal di génn naan waaw damaa duggoon xelwa ak damaa defoon nangam nangam, comme ni ko mbengee di defee ak ndooyee ni ak jaañeen yeeg gayeen yi ak jengeen yi. Waaw, waaye nag wedd ci boppam, wedd gu bëri gi ñuy defal président Macky Sall léeg-léeg moo koy yóbbu ci xaal boobu noonu. Waaye nag ñi koy weddal nag di ko ñaanal nañ koy génn sarax pour mu mën a, waaw, pour mu mën a tempérer. Léegi nag président Ousmane Sonko it loolu fan yi mi ngi dal ñi koy ñaanal. Xam naa ci ay nit ñoo xam ne fan yi engagé nañ lool ci ay per ak ay wedd ak ay joxe dog, ba boo leen xoolee sax xam ne dañoo fànna. Waaw, wala tamit ñu am benn aal boo xam ne buñ koy wax dañuy demee aal boo xam ne li ko waral nag mooy wedd gi dafa ëpp doole sarax bi. Waaw, sarax bi dafa manqué, ndax boo xoolee wedd yi ak per course bi ni muy dalee te sarax yi génneewut noonu. Waaye heure bi élection yi ak diggante guerre mystique bi ni mu bëree, bu fekkoon ne gars yi dëgg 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 ña leen di ñaanal teg nañ seen mbir ci yoon, yaakaar naa ne dëkk bi yëpp ay sarax lay doon. Foo romb gestu gis sarax. Waaye boo gisee per yi di dóor te gisoo sarax, ngay xamee ne gars yi dëgg dëgg defuñu loolu. Nag li muy yóbbee ki ñuy ñaanal mooy dañ koy yóbbul benn xabtal boo xam ne mën naa déborder, wala mu def loo xam ne dañ naan lii diw mi nu mu ko mënee, te fekk na kenn xabtalu ko, kenn liggéeyu ko, waaye tur Yàlla yi ñu leen di liggéey, yi ñu leen di liggéeyal, maanaam moo jàpp ba noppi di leen laaj sarax. Waaw. Waaw, jërëjëf Alburax. Waaw, di la wax ni la comme niñ la ko diggee woon rek, wax la ne buñ demee ba jàpp bis bi dinañ ñëw defal la wax ci révélation bi. Niñ la ko diggee woon nag noonu la demee. Ba bis bi ñuy jëm tamit na patriote yi ak mbooleem ñi nga xamee ni ñu ngi bëggal président Ousmane Sonko ndam, nañu góorgóorlu te maytu chiffre 4 bi, te 4 moom faveur président Macky Sall la. Waaw, mi ngi noonu, loolu rek lañ ciy jublu, waaye jubluwuñ si ngir tiital kenn. Waaw, leneen li nag Yàlla moom fa xaalu li ma yurit, waaye ñun moom comme chiffre lañ.
Waaye jàpp nga ni tey bu ñu la seet si woon tey mën nga def say ñaan ba président Ousmane Sonko génn ci kaso bi?
Waaye man tamit ku aajoom dul faju du ñëw ci man. Ba ma leen dalee woo boobu tëjaguñ ko de. Un seul sëriñ koo dégg danaan boo maytul, boo maytul, waaye taxaw ne la dañ koy jàpp, tegal la ay calcul, wax la ne kii day dugg, waaye nga toog di seetaan mu dugg, ñu dindi barricade ba. Man leen li ci ginnaaw barricade bi ay nitam buñ ko xamoon ñu ne gën nañ confirmer ne kii moom waxul dëgg, amul baatin. Ñu tëb ginnaaw barricade ba, la fa xew moom leer na naññi. Te lii may wax it sénégalais yaa ngi ko doon seetaan. Ginnaaw barricade bi li fi xewee, la ca xew tamit xewewul Mali, xewewul Congo, fii la xewee. Bañ ko jàppee ba noppi, mboolem kii bu am procès bu am, dinaa génn wax leen ne leen lii la, te loolu buñ ko xoolee loolu lay doon. Kon boo toogee it man damay jàpp ni xëy na Yàlla suñu borom moo ñu defal tawféexu, lu ñu laal mu defal ñu si ndam. Ku aajom dul faju nag du ñëw. Man dam wala nag ma yaakaar ni sax gaa yi président Ousmane Sonko yi ci boppam bëgguñu mu génn. Na plan B ku nekk booy xaar xëy na say mbokk wala nga waxataan ak gaa yi ci suuf ne leen bàyyi leen ma nekk plan B, bu président Ousmane Sonko génn danaa nekk plan C, bu mu génn danaa nekk plan D. Loolu daal laa koy gën a giiñ. Mais gis naa ni daal ñey woote woo ne président Ousmane Sonko lañ à 100%, man daal sama xel tey na ci benn côté boobu noonu. Xam lépp nag taxul wax lépp. Waa kañ, jërëjëf Alburax, di la sant, di sant sa caméraman, di lu ci jub ngeen xam ne baaxu sunu borom la, lu ci dëng ngeen xam ne sunu mata dee tool noonu. Jërëjëf.
Jërëjëf Maam Cheikh Fall, moom la ñu seet si woon tey, doon waxtaan ak moom ci chiffre bi nga xam ne moom la ñu jàpp di le 12. Le 12 nag nar a bokk ci histoire yi, 12e mois 2023, ndax nag ca la ñuy xam kii di président Ousmane Sonko ndax dafay bokk ci liste électorale yi jëm ci élection présidentielle yotum 2024 ñu jëm ou pas, ah wala ñu ñaan mu bañ a am.
Nañ ñaan rek mu bañ a am, waaw.
Jërëjëf sëriñ bi, ñu koy gërëm bu baax itam, di ko ñaanal Yàlla gën a wéral baat bi, di gërëm ñëpp internet yu Sans Limites TV. Amoon nañu mbégte lool seet si ki nga xam ne dama koy faral di wax à chaque fois, noonu laa koy bàkkee. Ma ne wóorul, waaye su ñëpp na yow rek yow ki ñëpp jox cër daal di ko nangul mooy Fall Ndiaga Yaram Fall Amari Ngono Sobel Cendel laak Birima ak Maawo damel ma Samba Tàkko damel ma Xuree Jëkkuli damel Samba Yaya Fall damel may sa tenda joor mi nga xam ne bu waxee ren wala mu wax semaine bii balaa semaine bi di ñëw nga gis ko. Tubaarkàlla, koo koy borom xil mun misaan, moom lañ seet si woon tey, doon waxtaan ak moom ci li nga xam ne moom mooy chiffre 12. Mu def ay révélation yu doy waar itam ci Amadou Ba ak président Macky Sall. Jërë ngeen jëf.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان